Ñu téyewaat ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génnaat ci xat-xat yooyu mu nekk ak Assoura Fall. Di nuyu tamit bu baax leader yi fi teew yëpp, Abbas Fall, moom Fadilou Kayta, honorable Yacine Samb ak honorable Soare ak honorable ñoom ñëpp rek, waaw, ak Rama Bodian, waaw, ak Yacine Samb, waaw. Di nuyu bu baax tamit DC Waly Diouf Bodiang bu baax, di wax am coalition yomb na, mais am Waly ca biir moo jafe. Waaw, am coalition yomb na, mais am Fadilou Keita ci biir moo jafe. Waaw, am coalition yomb na, mais am Abbas ci biir moo jafe. Kon li ma leen di wax rek mooy daanaka li président Ousmane Sonko di wax jamono yëpp, ku ne xam na ne bi ñu tollee ci 2021, 2024, ñi gën a mettile ci jàpp ak torturer ak lépp, Kër Massar lañ dëkk. Donc bu Pastef, bu Sonko waxaatee ne nañ moytandiku parce que complot yi mi ngi ñëwaat, kon damay wax ne rek ku ñëw Kër Massar, bala ngaa dem war nga leen a woowaat ci loolu bu baax, ñu xam ne xeex bi jeex na, xeex bi jeex na, amatul lu ñuy xeex. Bu kenn may kenn tànk ñuy jàpp kenn. Li des ci xeex bi, Ousmane Sonko nee na ñu toog ci ker gi, moom dina taxaw ci naaj wi xeex ko, te bu ñu ko waxee war nañ koo gëm. Kon yéen sene su Kër Massar, na ngeen gën a dal te gën a déglu consigne. Làmb ji fi mu toll nii, maanaam consigne la ñuy bëree, bëree wuñu xët-xët. Loolu laa leen di wax, ngeen gën a dal. Bu ngeen xoolee jamono ji ñu toll rek, complot yi daa bari lool léegi. Ña nga ca det kase ya, ña nga ca nangam nangam, mais léegi déggatoo Sonko du bokk. Waaw, nee na woon nangam, mais Sonko du bokk moom léegi waxatuñ ko. Nee nañ Sonko moo ne woon det kase. Léegi nag ñun ay waxu naan det kase ak nangam nangam ak ñun, loolu lépp ñoruñu. Ñun na Sonko bokk rek. Waaw, bu Sonko bokkee rek, ñun liñ bëgg dinañ ko am. Élection 2027 tamit di élection locale yi di ñëw, kenn du ko fomm, dañ ciy dem par force. Coalition bu mën a fal président de la République wërta ragal dem élection locale. Wasalaam.
Merci, merci. Ñu woo ki nga xam ni mooy Cheikh Tidiane Cissé, coordonnateur Pastef Kër Massar Nord. Bu dee jege na, monsieur Cheikh Tidiane Cissé, bu dee jege na, bu dee jege na. Waaw, voilà, gisul. Donc ñu jox, ñu déglu, ñu déglu s'il vous plaît. Ñu jox ki nga xam ni mooy suñu invité, monsieur le maire Abass Fall, l'homme de Dakar, l'homme du Sénégal et l'homme aussi du projet. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci effort yi nga xam ne koy def.
Jërëjëf, merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di beral nuyoo waa Kër Massar yi nga xam ne ñoo ñu invité tey ci randonnée bi, di nuyu mon frère et ami, mon jumeau Waly Diouf Bodian, un grand patriote. Mais démb dama ko dóor dóor yu metti, moo tax tey mu biddanti, di ko masawu quoi. Di nuyu l'ensemble des honorables députés ici présents, di beral nuyoo ma sœur Ramatoulaye Ndom. Kër Massar dafa am lu muy représenté pour ñun, dinaa ci ñëw tout à l'heure. Di nuyu DG Fadilou, l'honorable député, la terreur de la coalition, de l'autre coalition, Cheikh Bara Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko, parce que li ñu soxla ci Pastef muy communication, c'est extrêmement important. Nga am ñooy waxal, am foo ko teg, loolu buñ ko xeeb. Pastef, c'est un parti qui communique bien et très bien. On a besoin de gens comme Cheikh Bara Ndiaye, comme Dame Mbodj et tant d'autres. Alors Kër Massar, xam ngeen lu muy représenté. C'est ici qu'on avait signé le pacte de Kër Massar. C'est ici que le président Ousmane Sonko, pour la première fois, A parlé de lui et a fait son testament ici à Kër Massar. Bu leen ko fàtte. Donc Kër Massar dañ fi jóge ci fameux meeting boobu, ngeen gis pouvoir bi fi nekkoon jëfur ba accélérer beaucoup de choses pour empêcher au président Ousmane Sonko mu nekk candidat. Mais dañuy sant Yàlla bu baax, parce que li Cheikh Bara wax léegi am na lu ci am importance. Bëggoon naa ko wax, xëy na moom lay mujjee, bëgguma guddal. Dafa am ku taxawoon fii, nuyu leen nuyu bu sell, ne leen salaamaaleykum, ne président Ousmane Sonko doo dem fenn, dañu lay aar ba 2024 ñu fal la. May leen ma, xam nga, il faut que aussi ñu bañ a pirater waxtaan bi. Waxtaan bi, c'est important. Gis nga, y a des termes yoo xam ne président Ousmane Sonko wax na ko. Ñun dañuy politique, dañuy politique, te sénégalais yi dafa am lu ñu respecté, mooy suñu kàddu. Te fi ñu jëm, loolu kese la ñuy xoolee: est-ce que ñun ak ñeneen ñi ñoo yem? Donc dañuy rafetal kàddu yi. Sénégalais yi ñu ngi ñuy seetaan, c'est extrêmement important. Waa ji ko waxoon fii tuuti na torop ci parti bi ci ñuy aar Ousmane Sonko. Yàlla def la mu waxoon antuwul, waaye nag mu antu ci beneen wàll. Mu neex mu naqari, joxoñ la, dañ ko joxoñ, mu neex ko mu naqari ko. Te xam ngeen lu tax mu nekk joxoñ? Dafa ne Yàlla moo ko fal. Waaw, Yàlla moo ko fal. Yàlla moo wax ci Alquran ne moom mooy joxe nguur ku ko neex. Waaye Yàlla tamit dafa ne ku santul nit dooma sant. Mais pour ngeen xam ne joxoñ boobu moo fi nekk ba léegi, dafa wëlbatiku ne président Ousmane Sonko mënatuma liggéey ak yow. Waaye wëlbatiku nag ne day woo waa PASTEF, ay anciens ministres, nda leen da leen di dugal ci gouvernement. Mais gis ngeen Yàlla ay mbiram. Ñooñu ñëpp ne ko boo bëggee ñu dugg, yow mi nga ne Yàlla moo la fal, tu as tous les pouvoirs, boo bëggee ñu dugg, dellul ci ki la joxoñooñ kooku, bu ñu joxoñee ñu dugg, ñu dugg. Li may wax, c'est profond. Pour vous dire rek ni Yàlla la mu mayoon le président Ousmane Sonko may ko Pastef, loolu mu ngi fi ba léegi. Te dafa am lu muy wone ne Sénégal dugal nañu valeur ci politique. Bu njëkk ba, président de la République ku mu woo ne daf la bëgg a jël dugal la ci gouvernement, da ngay fàtte sax say dàll kër ga, da ngay yàkkamtee dem. Mais ñun nag dañoo woote valeur ci politique, parce que sénégalais yi dee, les militants yi dee, dañ leen woowoon ci principe. Principe yooyu, bu fekkee dañoo jël réew mi, loolu ki fi nekk doxalu ko, ñu ne ko demal, ñu dem, mais on reste sur nos principes. Bu yoboo salaire u ministre ak auto ministre ak avantage u ministre ak lépp soxlawuñu ko, on reste sur nos valeurs. Te loolu moo am importance. On va continuer à rester sur nos valeurs. Mais may fàttali nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko ñun moom moo waxoon day aar, te moom mënul aar kenn, Yàlla mooy aar. Ñu koy xamal ne ko nag, incha Allah, bu Yàlla dogalee li ñu bëgg, te incha Allah ñu ngi ñaan mu dogal ko, dañ koy dénk président Ousmane Sonko mu aaral ñu ko boppam. Waaye nag nous serons les sentinelles, les gardiens autour du gardien de la révolution. Ma mujjee fenn nag, Cheikh Bara wax na ko. Man dama gëm ni politique dafay ànd ak courage. Soo nee yor nga sa coalition bu am doole, ñeneen yor seen coalition, am na doole, amul doole, mais looy ragal ci tëgg ay élection? Tëggal élection yi, sénégalais yi àtte.
Ku mën rek duma. Beneen bi nag, Cheikh Bara wax na ko, fa laay tëjee. Gis ngeen liñ naan borom caq du xeex ak borom baatu neen. Caq bi yéen a ko yor. Il faut que Pastef ñu xam ne caq bi ñoo ko yor. Li ñuy jéem a def ni yëpp, c'est pour nous perturber. Bu leen seede ci benn provocation, bu leen saaga kenn. Ku leen saaga, bàyyi leen ko. Xam nga li yëpp importance mooy lan? Te défi bi waa ji daf ñu ko lancé, nee na mënuñu jaay 1 million de cartes. Nañ ko wane ne ñun nekkuñu fi di xuloo, kenn duñu perturber, kenn duñu teggi ci yoon bi ñu tegu, mooy ñu massifier notre parti. Vendre 1 million de cartes, c'est possible avec Pastef, parce que bracelet yaa ngi nii fees dell fii. Donc kuy jënd bracelet 2000, jënd carte 1000 francs, dara ci yow. Ma leen di sant, di leen gërëm. Focus encore une fois, focus encore une fois, focus ci suñu leader, le président Ousmane Sonko. Mais au niveau local aussi, focus leen ci seen leader yi nga xam ne ils ont préféré garder leur valeur que d'aller vers des prébendes. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci, merci monsieur le maire. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ